Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, les béliers ñoom ñi ngi judd un 21 mars dem ba le 20 avril. Nee nañ nag tey dafa mel ni béliers yi dañuy xëy tey ak benn pensée boo xamante ne maanaam dafay magique. Tey seen xel dina màcc bu baax ba lépp loo xamante ne dinañ ci dugg, dinañ ci ànd ak créativité. Aujourd'hui dinañ nekk journée boo xamante ne très ensoleillée, maanaam mbégte, lépp loo xamante ne dañ ci dugg dina nekk loo xamante ne daal amaana day leer naññ. Donc on leur souhaite une bonne chance aux béliers. Buñ ci jógee, ñu jàll ci taureau yi, ñoom ñi juddu le 21 avril dem ba le 20 mai. Ma delluwaat tuuti, Pape Cheikh, rek ci bélier, si tu me le permets.
Vas-y, chérie.
Donc ñoom itamit dafa mel ne am na ñu ñu ameel, kon jot na ñoom itam ñu def seen remboursement pour les béliers.
Fay, franchement.
Effectivement, donc bélier yi ñu ngi leen di junjaat loolu, ñi nga xamante ne ñoom ay bélier.
Te franchement junj doy na borom xel.
Ah, effectivement.
Voilà.
Ci yoon sax biir horoscope bi ñu ngi bind « Rendez-moi ce que vous me devez ».
Franchement.
Ndeysaan.
Payez vos bor. Alfi, yow Yàlla dogal na ni kenn nuyoogu la, kenn waxagul ak yow. Léegi nag bu dee da ngaa cokkal Alfi, kon da ngay dugg.
Ba sës.
On n'a même pas entendu ce qu'il a dit, ce qu'elle a dit plutôt, mais nañu ko bàyyi ak Yàlla rek. Comme moom nee na dafay dugg, ma ne ko Alfi da ngay dugg, mu ne ma ba sës.
mu ne Ba sës.
Non, nii lay defee ba sës bi. Uy ma doo xool ma su ma ko nee da ngay dugg, mu ne ma ba sës.
Ba sës.
Yow tam nii laa nekkee ak kii. Non, de toute façon je l'assassine bientôt, de toute façon. Voilà, en fin de saison, je l'assassine carrément, direct.
Ëpp naa
Voilà, donc tu parlais des béliers, c'est ça?
Des béliers.
De toute façon les bor fay. Maintenant bu fekkee nit ki da cee gis boppam, tubaab nee na qui se sent morveux se mouche. Ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi. De toute façon Mado dafa wax, tuddul tur, waxul kenn. Yow mi ci gis sa bopp nag, bu dee yaa ko ameel, fay ko ko. Voilà, mu jeex tàkk. Maa ngi ñëw ci yow léegi, sama waa ji, demal nday màlle.
Donc ñu dem ci taureau yi.
Boo fecc noonu Rëjëgit réew rëjëgit, yow bi dafa dee rëjëgit réew rëjëgit rëjëgit réew rëjëgit rëjëgit réew rëjëgit rëjëgit. Yow bi dafa neex Gisoo ni may takkee fee rëjëgit réew rëjëgit.
Daw horoscope bu neex. Ay Pape Cheikh ak ñuy rey nag.
Déet, baal naa la. Oui, après les béliers.
Après les béliers, Pape Cheikh, ce sera les taureaux. Ñoom nag ñu ngi judd un 21 avril dem ba le 20 mai. Nee nañ nag tey il sera question d'une promesse wala engagement boo xamante ne ñoom ñoo ko digge woon, maanaam tey obligation. Ah, doy na waa nii rek. Waaw, noonu la yëfi na ngewele ci temps na ngewele nañu ne. Waaw.
Je te jure, hein, Ça c'est le soleil.
rek. Donc il sera question d'une promesse et d'un engagement. Lépp loo xamante ne dañ ci war a dugg, maanaam obligation, nañu fexe ba nañ ko dugg, def ko nu mu waree. Mais la moindre des choses aussi, nañu rassurer ñi nga xamante ne ñoom ñooñ ko séqal, parce que dafa mel ni taureau yi ñoom itam nekk nañ ay personnes yoo xamante ne maanaam dañu loyal ci lépp loo xamante ne dañ ci dugg itam, dinañ ci dugg ba mu sës, ba buñ ci génnee tamit dinañ ci am ndam. Alors ñu ngi leen di ñaax ñoom itam bu baax ñu mën a respecter tey seen ay engagement. Ñu dem ci Gémeaux yi. Gémeaux yi nag ñoom ñi ngi juddu un 21 mai dem ba le 21 juin. Nee nañ nag ne vous basez pas sur des remarques, maanaam léeg-léeg du ñàkk ngeen tase ak ay nit ñu jox leen ay xalaat wala ay idées yoo xamante ne amaana sax du leen neex wala pour wàññi leen, waaye bu leen ci bàyyi xel.
Loolu mooy mbi fa foore.
Effectivement, léeg-léeg da ngay xëy rek tase ku lay mbi fa foore, ba tax na yow tamit na nga ànd ak sa dal, boo ko tëmbajewul daal bàyyi ko ci biir, ndax tekk tamit léeg-léeg wax la, du noonu nga koy waxee. Yow sa tekk rek yow du wax Waaw, kon ba tey baax na.
wax la. Loolooy Tibiri bi joo.
Donc Gémeaux yi loolu nañ leen wax tey. Nee nañ la plupart des gens aussi dinañ jéem a tester li nga xamante ne maanaam moom mooy di seen potentiel, xool ñoom naka nañu taxawee, ba tax daal dinañ leen ñooxu torop. Lu mu ci munti doon, nañ ànd ak dal, ànd ak seen xel, ndax tey lu ñu sumb ñoom itamit dinañ ci ànd ak ndam. Ñu dem ci cancer yi. Cancer yi nag ñoom ñu ngi judd un 21 juin dem ba le 23 juillet. Nee nañ nag tey dafa mel ni du bés boo xamante ne day ànd ak tekk tey, maanaam bés boo xamante ne dina xaw a ajouté ci ñoom, ci agité ci ñoom du moins. Ba pare ci seen wàllu liggéey tamit dafa mel ni horaire yi lu nar a gudd lay doon. Mais en tout cas lu mu munti doon, nañ ko fexe ba ñu préparer ko tey ba nga xamante ne daal seen journée du jaxasoo, ndax lu ñu dugg dina jël temps. Donc ils n'ont qu'à se préparer pour la journée d'aujourd'hui. Ñu dem ci lion yi. Lion yi nag ñoom ñi ngi juddu un 24 juillet dem ba le 23 août. Nee nañ nag ñoom tey seen xel dafa màcc torop ci wàllu créativité wala lu mel ni li ñu tuppee ay maanaam séduire, lépp loo xamante ne daal dañ ciy dugg tey, maanaam dina ànd ak créativité bu mag a mag a mag. Donc il faudra ñu fexe convaincre ki nga xamante ne moom la ñu war a jàkkaar loolu tey. Bu fekkee ci wàllu liggéey la, démonstration bu ñu mënta def, nañ ci def ay yëf, yokk ci ay mbir ba nga xamante ne daal ki leen di seetaan wala ki leen di déglu dinañ fexe ba ñu convaincre ko. Maanaam day tey ci tënk journée affaire boo xamante ne daal dina sotti te dina positif ci seen boor. Ñu dem ci vierge yi. Vierge yi nag ñoom ñi ngi juddu un 24 août dem ba le 23.
Septembre. Nee nañ nag ñoom tey dafa mel ni dañu xaw a jaxasoo, elles se sentiront ou bien ils se sentiront confus. Donc seen xel daal dafa nar a xaw a jaxasoo bu bare, ay idées yoo xamante ne mi ngi ci seen xel mais dara leeru ci. Donc daal lu mu doon ni ko tubaab di waxee, ils seront aujourd'hui très perplexes. Donc on leur demandera de faire très attention. Ba pare nañ bañ a user ci li nga xamante ne moom moo di ay mauvaise volonté, parce que tey dafa mel ni ay ondes négatives malheureusement moom nañu xëyee. Donc les balances ñoom, du 24 septembre au 23 octobre, ñoom nag nañ tey nee nañ dinañ am ay quelques problèmes, quelques difficultés yoo xamante ne dinañ ko jànkoon teel. Mais teewul aussi dinañ xool relation yi nga xamante ne dañ ko am ak nit yi, nañ fexe ànd ak tekk ak tey, parce que maanaam mun na indi daal ay quelques inconvénients wala ñàkk déggoo seen biir, ndax li ñu xëyee tey maanaam ils se sont levés du mauvais pied. Alors faites gaffe à vous les balances. Ñu dem ci scorpion yi, ñoom ñi ngi juddu un 23 octobre dem ba le 21 novembre. Nee nañ attention à ne pas briser le cœur d'une personne. Donc nit koo xamante ne daal dafa bëgg, moytu leen tas yaakaaram ci wàllu mbëggeel, parce que du ñàkk tey ay xulloo wala ay werante dina am ci diggante ñaari couple. Amaana da ngeen di génn, wala bu fekkee ne vous êtes marié, faites très attention yéen scorpion yi, parce que daal xiiroo ak ŋaayoo tey dafa mel ni daf leen wan bopp. Alors bu ne mel bu fekkee lu mel dafa am daal, ñu ngi leen di conseiller ngeen xaw a lëlu nekk ak yéen, ngeen renfermer wu tuuti pour jëlaat des ondes positives, wala daal ngeen bañ a ngeen mën a fëlantal, sinon histoire bi daal tey da leen wan bopp. Ñu dem ci Sagittaire, ñoom ñu ngi juddu un 22 novembre dem ba le 21 décembre. Maanaam tey dafa mel ni ñi seen jegeñaale dinañ sentir que maanaam dañu tegu torop ci seen kaw wala dañu diis ci seen kaw. Du ñàkk ñii dañ leen di sës ay problème wala ba tax pression bi tey dina bare. Ñi la jege te xam la, ñoom itam dinañ fexe ba partager ak yow pression boobu. Bu fekkee ne liggéey la tamit, bu ko sàlloo yow kenn di ko def, parce que dina xaw a diis ci yow, na nga fexe nga travailler en équipe, ça te permettra nga def moins d'effort que d'habitude. Ñu dem ci Capricorne yi, ñoom ñi ngi judd en 22 décembre dem ba le 19 janvier. Ñoom nag ñoom nee nañ tey dafa mel ni dañu sentir maanaam instabilité ci seen wàllu xel, ci seen wàllu xol, ci seen wàllu liggéey, ba tax na ñi ngi yëg ci ñoom bougement boo xamante ne tey dafa war a bare. Dafa mel ni war nañu yëngatu pour dindi lépp loo xamante ne maanaam moom moo di onde négative bi ñuy xëyee tey. Mais teewul tamit seen xel dina màcc torop ci seen wàllu liggéey, waaye lu mu ci munti doon, ils n'ont qu'à faire très attention, ndax fii ak kanam, fii ak seen jour yi di gën a ñëw, je pense que dina gën a positif. Ñu dem ci Verseau yi. Verseau yi nag ñoom ñu ngi juddu un 20 janvier dem ba le 19 février. Nee nañ nag tey ñoom dafa mel ni seen xel dafa màcc torop, lépp loo xamante ne maanaam moom moo di imagination, lépp loo xamante ne maanaam moo di ay idée, tey daal dinañ ci am xel boo xamante ne dafay màcc et ce sera dans la positivité. Wàllu këyit tamit du ñàkk tamit dinañ ci am ay inspiration. Bu ñu doon bind tey, lépp loo xamante ne dañ ci bind dina nekk bind boo xamante ne dina leer. Ñi nga xamante ne dañ ci waaj a génne ay woy itam, tey seen bés la, xam naa ne seen xel dafa màcc torop tey ci wàllu créativité. Donc vous serez méthodique. Barki sëñ Bamba mi ngi ci biir.
Mais yaa ngi tooñ aussi.
Déedéet, pourtant lu ma liir, lu ma gis laay liir.
Depuis sànq yaa ngi tooñ, horoscope rek lañ la wax quoi.
Pourtant moom laay liir de, amaana cosuma, defuma dara mbi fa
Bàyyi tendance, liberté d'expression waroon na tax ngay tendance quoi, voilà.
Donc daal nee nañ daal nañ envisager des changements. Maa ngi dem sax. Donc vous serez méthodique de votre approche mais également créatif dans votre façon de faire.
Voilà.
Donc en bon entendeur, salut.
Salut.
May tëjee nag avec les poissons. Ñoom nag ñi ngi judd en 20 février dem ba le 20 mars. Nee nañ nag ñoom tey seen journée dafa nekk benn journée boo xamante ne activité wala préoccupation yoo xamante ne dafay positif. Tey daal ci ay mbiru neex-neex rek ñoom nañuy xëyee. Donc nee nañ assuré wu aussi à ne pas trop dépenser, ndax saa yu nit bëggee wala poisson yi bi ñuy bëggee dañuy ànd ak li nga xamante ne moom moo di dépenser, teral seeni ay am di jàmb. Donc nañu sóoraale, parce que du ñàkk dinañ dépasser ba tey duñu deseeti dara. Tan
tan tan. Merci. Horoscope bi la woon ak Madous, 7h50.